Man dama yaakaar ni damay bëgg a waaru nag. La ilaha illallah. Ay waa jël xooleen Masseck ak col gi rek. Masseck nee na na jeunesse bépp génn ñu ànd ak docteur Ahmad Lo, ndax moom mooy woote li yàllay woote. Ñeneen ñi ay seeni maam la ñuy wooteel nangam nangam. Amu leen jom, amu leen ak rasu. Bu ngeen ko amoon da ngeen nu bàyyi. Sëñ bi liñ tabax ci ay jumaa, tabax ko ci ay daara, tabax ko ci ay jàngukaay, ngeen bëgg noo def fi yéefar. Yéen a xam sëñ Tuubaa de lim daj ci diine, képp ku ko def noonu wala nga bëgg koo ginnaawal doo dara ci diine. Léegi nag comme que yéen da ngeen noo sonal ba ñu bëgg a dee, ñun ñu nekk ci liñ nekk, moo tax ngeen bëgg a dem Gàmbi. Jeunesse su Gàmbi baa ngoo xëccoowuñ ko, jàpp leen ci, dégg ngeen. Omar Sall mi doon wax naan jeunesse bi bàyyi nañ sëriñ si, béyalatun kenn, demalutun kenn ci ay tool. Léegi moo yow ak docteur yéen a nga Gàmbi, gis nañ leen ngeen xëtër xëtëri. Kon xam ngeen ni kon loolu dëgg, bu fekkoon ñun bàyyi nañ bàyyil sëriñ si, bàyyi nañ dem tool kay, du ngeen nu fi bàyyi di dem seen Gàmbi ba. May wax Masseck naan bu ngeen xamut docteur, jeunesse su Gàmbi ba xam ko, su ngeen ko nangul jeunesse su Gàmbi ba nangul ko. Acam yéen a xam yéen ak jeunesse su Gàmbi, dem leen Gàmbee ngoog. Noonu de gëmuñu leen tey, gëmuñu leen woon démb, suba duñu leen gëm, bu ngeen am suba duñu leen gëm. Def leen nu ay yéefar, lu leen neex wax leen, yéen a xam. Daqu leen noo julli, daqu leen noo jaamu Yàlla, daqu leen noo def farata, gënu leen noo jàng. Yow Masseck dara xamu, dara xamu ko, dan lay sàtti ki lay sa sax day juum, ndax li ngay wax lépp da ngay juum, xadis yi da ngay juum, ay da ngay juum. Demal nga jàngi te bàyyi sa caaxaan yi. Su ngeen defee ni yéen doo ngay diine nag dana baax. Docteur nag jàng na, am na xam-xam, nit ku baax la, waaye wuy juun ab wooteem un noong moom mukk, ndax daa ginnaawal suñu kilifa yi. Waaw, nu wóot wuy wun docteur. Dem leen jeunesse su Gàmbi baa ngoog. Jeunesse su Gàmbi bi moom daanaka boo leen nattee jeunesse su waa Pekkees ak Kébémer rek ñu ëpp leen. Kon yéen a xam, dem leen àll fere feeñe boobu ni mu yaatoo, moo ngeen fee ñaan ab àll dëkk fa de, tuxu gannaaw. Léegi jeunesse boobu ñu ànd ak yéen, tuxu leen foofa. Dégg ngeen, waaye góor yéen a yey de, looloo baax de. Fii de moom gëmuñu leen moom. Fii daal moom ñu ngi ci sun mag ñi moom. Waaw, ba xam li ñuy jàngal moom diine kese la. Ay ngeen naan diine diine, sunna sunna, yéen ëxlu sonn wal jommi ngeen, jommee tax ngeen naan Gàmbi Gàmbi Gàmbi. Dem leen te yéen a ngi woote. Gis naa benn paa ci yéen fan yee mu naan nan daje jiiteel kenn ci suñ biir. Ah gaddi ah ñëw.
Ñaata masala la imam Malik juum, imam Abu Hanifa, imam Ahmad, ñaata masala leen juum, kenn topp leen ci. Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ñuy wax bind na téere kitaabu tawxid, borom xam-xam yi askanoo ci ahlu sunna wal jamaa reconnaître xam-xamam, génnee ay xadis yu wérul ci biir téere boobu, ne xadis bi cheikh bi da cay juum. Ñoom sañ nañ ko ci seeni cheikh. Mos nga gis kenn ci ñoom ku ne ah sëriñ bi day dafa juum ci téere bi fii? Ku ko ci def ci ñoom dañ la làpp ma nga nooy. Ñoom ci seen biir ñoo lay làpp. Waaw, wax ma ahlu sunna de, waaye ñoom.
Billahi min fitnatil wahabiyya. Mbokk yi, bala maa ñëw ci dof bi, bala maa tontu dof bi, ndax moom dof la. Waaw, da di dof, ndax boo nekkoon nit, li naan comparaison n'est pas raison. Am na ñaar yoo xam ne sa xel du ko xalaat ba koy comparer, waaye nag gàtt xam-xam ak gàtt àlliwo moo leen dugal ci li ñu nekk. Maa tontu dof bi sax damay andi ak leeral, maanaam dëggantaan, ndax dafa am différence diggante suñu sëriñ yi ñun ñuy tuddee ñun ay sëriñ ak seen kooku nga xam ne addaalu mudillu, nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab, nekkewu fi lu takfiir nit ñi, rey nit ci loo xam ne bi du ne hukmi sariya lañ koy tuddee, jàpp nit ñi leen génne ci islam comme si pas possible nu mu ko neexee. Tey jii nga bàyyi fi suñu sëriñ si, bàyyi fi ñun ñi ñu am sayxul islam yi ñor, dem topp benn waay bu réer boo xam. Ñaareel bi al mazahibul arbaa yi ngay wax ni dañoo da ci seen, maanaam ñoom ngéeri ci boppam dañoo am ay njuumte def seen biir. Waaw, loolu mën naa nekk, ñoom kenn weddiwul ne ñoom mën nañu juum, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu bani aadama xataa'un wa xayrul xataa'i at-tawwaabin. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na koo gis yéen doomu aadama yëpp da ngeen di juum, te ki gën ci yéen mooy ki juum ba pare di jég. Ki jëm ci gën ci ñuy juum sax la wax, mooy ki nga xam ne bu juumee day jéggalu. Donte xaalis beneen contexte moo ko tax a jóg, mais mën nañ koo dugal foofu. Kenn waxu la ni ñoom duñ juum. Boo déggee ñu ne la imam Malik day juum wala Ahmad ibn Hanbal wala Saafi wala Abu Hanifa, loolu yooyu léeg-léeg ci masala yi lañ wax, mooy jafe-jafe masala yi foofu lañ wax. Léeg-léeg ñu gis te sax loolu ñu tuddee njuum, ñun mën nañ ko bañ a jàppee njuum, te ndax loolu du juum gi ngeen jublu, ndax yéen bu ñu nee juum ngeen jublu, ñun xam nañ ko.
Juumu takfiir suñu sëriñ si ngeen ci bëgg a wax, wedd leen, yamale leen ak ñëpp, te loolu amul, du dëgg. Sëriñ si yemuñu ñëpp, te dinaa la wax tax sëriñ si yemuñu ñëpp. Li tax ngay tëkkale Muhammad ibn Abdul Wahhab ak yenn ci suñu sëriñ yi fii ci Sénégal, nga xam ne da ngay jéggi yow, jéggi li nga yor, xeeb li nga yor, dem di jëli benn waay boo xam ne mu nga ci dëkk naaj da benn waay bu réer boo xam ne réer ba mel ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, nga ñëw di ko comparé ak suñu sëriñ si, naan dañ suñu sëriñ si fii dañuy dugg ci téere Muhammad ibn Abdul Wahhab, lu mel ne kitaabu tawhid boobu nga wax ak yeneen sax. Da ngaa wax boobu rek, mais bari na alkabair, bari na yeneen téere yoo xamante ne si Muhammad Wahhab da ciy def ngeen di erreur yoo xam ne du ngeen ko wax. Ba pare bu ngeen jugee di takkale Muhammad ibn Abdul Wahhab ak suñu sëriñ, mënuñu ko takkale ak suñu sëriñ si, mënuñoo yem. Suñu sëriñ si yi ngay wax dañoo liggéeyal Yàlla di ay nit Yàlla. Muhammad ibn Abdul Wahhab benn waay la woon, ak politicien la woon, li ngeen bañ a dégg, kuréel daan takfiir nit ñi, daan rey nit ñi ci lu dul xukuma shar'i, daan rey nit ñi ci ay erreur yoo xam ne amul àtte lislaam. Mën naa laa indi masala boo xam ne donte sax xanaa sax bopp bi dafa vide ndax bari woo xam-xam ni ma la gisee nii ab dox nga, waaye dinaa la laaj benn masala boo xam ne ngeen andi ci ay leeral, yéen waxaa bi si yéen ñëpp. Dafa am benn masala mooy Souleymane ibn Abdul Wahhab, xam ngeen ko, di rakk Muhammad ibn Abdul Wahhab, di rakkam wala mag, ndax ñoo bokk ndey baay. Masala boobu ba léegi nii gisuma ci ak leeral. Lan moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab, ginnaaw bi nga xamee ne daawaam bi commencé naa yaatu, commencé siiw foofu ci Najd, jamono jooju Souleymane ibn Abdul Wahhab bind na ab leetar, maanaam leetar bi nag mu ko tuddee woon faslul xitaabi fi raddi ala Muhammad ibn Abdul Wahhab, maanaam tontu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Lettre boobu nan la def? Keroog bi nga xam ne jël na lettre bi yónnee ko, lettre bi mu ngi ko yónnee woon ci mu jugee ci dëkk bi ñuy wax Xerem la, mu jëm ca fu ñuy wax Uyayna. Ca keroog ba nga xamante ni si yónnee na fa lettre bi, ba lettre bay dem, ka koy roon mooy Souleymane ibn Xuwaytir. Muhammad ibn Abdul Wahhab mooy yable ci moom, ñu jàpp ko rey ko. Lan moo tax? Ngir bañ lettre boobu àgg ci ahlu Uyayna ngir ñu koy jot. Lan moo tax? Parce que la nekk ca biir lettre ba dafa am lu ko ci arrangé wu ci daxwa boobu nga xam ne mooy daxwatu, mooy boobu mel ne daxwatu daalul mudir bi mu doon woote. Boobu léegi leerul leen loolu. Borom xam-xam yi nga xam ne dañoo jamonoonteeg moom def nañ ci ay askan, maanaam dem jàmbat ko ko, wax ko ne ko gis nañ nga rey koo xam ne gisuñ nga teg ko, gisuñ benn dalil buy sàb boo xam ne day tas bi dal ni moom da nga koo takfiir ne dafa weddi Yàlla wala dara. Lan moo tax nga rey ko? Ñu yónni ndaw ab leen seen solution daf ne ar-rusul laa yuqtal, ndaw kuñ yónni kenn du ko rey. Bi nga xam ne rakkam jooju di Souleymane ibn Abdul Wahhab yónni na ko lettre boobu jot àgg, mu départ Xemsa jëm fa li nga xam ne moo Uyayna ci benn waay bu ñuy wax Hasan ibn Hamdani al Aydani. Lan moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab rey ko? Ñun suñu sëriñ si nga wax dañu rey gëm nit, mosoo dégg suñu sëriñ si kenn du ko ci rey.
Maanaam ñu baree bari ci gaa yi ni ñu jàppee ak alku dañ cee juum. Maanaam pour ñoom alku mooy nit koo xam ne day def benn jëf boo xam ne naka sudul noonu la, diggante bu gàtt rek mu commencé gis jeexiti jëf jooju, mel ni Yàlla day fayu ci moom. Loolu mën naa bañ a tegtale ak alku, mën naa tegtale ne Yàlla daf lay woon lenn ci mbugalam ngir nga delluwaat ci yoon wu jub bi, comme li mu wax ne wala nusiqannahum ba'da ma amilu, danañ leen mosal ci lenn seeni jëf ngir lan? Ngir ñu mën a dellu xam ne kat fii ñu nekk njuumte la. Waaye ak alku dëgg dëgg bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne dafa dem ba ngiro ci mooy Yàlla, nga xam ne mënatul def lu baax guddeeg bëccëg suba ngoon, lépp ci lu bon lay nekk. Donte loolu jëf jooju muy jëf deful benn jeexit ci moom, wàññiwul alalam, wàññiwul ak wér gi yaramam, amut ay gàllankoor yu koy dal, teewul jàppal ne mi ngi ci alkande gu rëy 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 te xamu ko. Ndax Yàlla dafa yàkkamtiwut. Yàlla li mu wax ne li kulli ajalin kitaab, len dafa am fu mu ko date, nga xam ne li fekk loolu egsiwut xëy na mën ngaa bañ a gis benn jeexit, waaye bu egsee rek nga xam ne egsi na. Waaw, dalika waadun gayru makdub, loolu de ab dalil la boo xam ne moom du fa rendiw la boo xam ne du faussé wu mukk abadan. Xam nga bu Yàlla ne bu leen njort ne wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yaxmalu zalimun, bu leen masa njort ne Yàlla dafa xamut wala dafa fàtte wala dafa faay li nga xam ne moom la tooñkat di def, déedéet. Waaye nag daf leen di yéexe ba ab boobu, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar, da leen di yéexe ba bis boobu. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day nekk ab jabbaar, maanaam ab tooñkat, nekk ci nit ñi lu ne mu def ko, ku ko neex mu attaqué ko, ku ko neex mu saaga ko, waaw, waaye dara du xew. Ñu naan waaw kii moom xanaa Yàlla dakaa mënul dara, fekk naka de Yàlla daa bay dafa am fu ko Yàlla di xaar egseegu fa. Firawna woote woon na ne mooy Yàlla 400 at, Yàlla faalewu ko, waaye ba ab ba jotee gis nga fa Yàlla jaar ak moom, naka noonu Namruus, naka noonu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon alku dëgg-dëgg du mooy nga def dara, donte nag Nit mën naa def dara, Yàlla wàcc ci mu mbugal, comme nit yi yonte Yàlla Saalix. Yàlla nee la woon naaga gii de mooy gileem gii de, bu leen ko laal, wala tamassuha bi suu, bu leen ko defee de fa yaqudakum azabun alim, danaa leen mbugal mbugal mu metti. Waaye ñooy dem rey gileem nga, fa aqaruha, Yàlla dal leen mbugal mbugal mu gaaw a gaaw. Waaye kii woon na leen, maanaam avant loolu avertir na woon bu leen ko def. Mais nga def jëf joo xam ne Yàlla jëkk mbugal la, loolu saraar mu am. Faaw kay mu wax la ne boo defee nii danaa la mbugal, nga def ko mu la mbugal. Waaye nag nit di def lu ko neex, gis ne loolu deful bi ci moom benn jeexit, mu jàpp ne moom kat xëy na kii na, loolu njuumte mënu kaa weesu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.